Mbokki Sénégal, mbokk àdduna, mbokk Thiès, mbokk Touba, dikkati naa. Su ma nee dikkati naa, sa xel war naa mën a dal, ndax boo demee VAR di nga fa fekk li nga xamante ni moo amoon solo lool lu Société Naturelle Production indi woon. Bii la yoon dañoo indi ay produits yu bees tàq pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen a amee diabète. Traitement bu baax lañ leen indil, traitement pour karaw. Ma ne yéen ñi nga xamante ne soxla ngeen ko, à base de fenugrec la, waaye indil na leen ay lait de corps yoo nga xamante ni base ba moo di huile de baobab. Xam ngeen na muy def ci yaram, waaye nag kuy liisal gën koo nes nesil. Ma ne 100% bio la, dara raxu ko. Ngir ñi nga xamante ni dañuy souffrir ndax ndoxu siti, tension, ballonnement, rhumatisme ak sax yenn yi nga xamante ne da ngeen a bëgg perdre li nga xamante ni rek moo di poids, ak ñi nga xamante ne sax dañoo perdre espoir ndax yaram bu yàqu, ndax ay produits xeesal yu ko yàq lool. Dama ne solution am na. Indil nañ leen li nga xamante ni moo di ay diw yoo xam ne bu ngeen jokkoo ak Société Naturelle Production, dina leen indil solution. Vous qui avez des problèmes de peau, je vous demande tout simplement d'aller voir la Société Naturelle Production. Am nañ ay mbir yu am solo pour yéen. Vous qui êtes diabétique également, vous avez votre solution avec la Société Naturelle Production, avec un apport sur la base de la chevelure à base de fenugrec, mais également des laits de corps extraordinaires à base d'huile de baobab qui vous lisse la peau, mais également c'est 100% bio. Kon nag yéen ñi nga xamante ni wut ngeen solution ba tàyyi amu leen ko, daw leen gaaw. Adresse ba Touba am na fa benn, mu di rond-point Xayra. Bu ngeen fa demee fa jàkkaarloog Sénélec, ngeen woo leen ci 78 465 71 79 wala rek 77 504 50 97. Ca dixième ba tey, boo demee ca fa jàkkaarloo ak musée ba, ca 77 465 57 57 wala 78 465 71 79 wala 77 616 50 30, di ngeen fa fekk li nga xamante ni moo di seen solution. Mbokk mi, del di la fàttali ni am nañu beneen boutique mu nekk ci yoonu pharmacie Khadim Rasoul bi, soriwu ko dara booy dem ci yoonu EDK bi la. Waaye fàttali la également ne di nga fa fekk ay crème yoo nga xamante ni daf lay jàppale ci traitement sang ak hanche, ngay dox di ànd ak jas, waaye nag di la xeexal li nga xamante ni moo di hémorroïde, ndax xam nga ni jamono ci bari na torop ñu ko am loolu di hémorroïde, ndax toogaay bu yàgg bi nga xamante ni lenn ci liggéey dinañu koy defloo. Waaye mbokk mi, complément alimentaire yi tamit génn na, ndax Good Food mi ngi fi. Nee naa la boutique yi sax dañ koy jaay, liggéey bu bees lañ ko def, mu di prix gros boo nga xamante ni mën nga ko am également ci société ba. Dinaa la jox léegi numéro bi, waaye boutique yépp dañ koy jaay. Mu nekk à base de maïs ak fenugrec, mu nekk loo nga xamante ni it da lay jàppale bu fekkente ne amoo appétit, ngay ndaw di mag. Ba tey mën nga ñëw woo ci 77 821 15 03 ngir rek jokkoo ak Société Naturelle Bio, mu mën la jàppale bu baax a baax ci prix gros bi. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg a jënd di jaayaat, waaye café Touba ba ma nga fa. Te li ci gën a neex moo di sous forme d'infusion lay nekk, maanaam soxlawu la segg. Xanaa du lii neex na? Dama ne yéexati ñàkk la, rombati réccu. Société Naturelle Bio daal dafa jóg rek ngir jàppale la. Kon nag jokkool ak ñoom ci 77 821 15 03 ngir jot seen société. Yow mi jigéen mi nga xamante ni sa néegu say jaaxle nga ci, dama ne lépp lu mën a yëngal libido am na fa. Waaye yow mi nga xamante ne yaa nekk góor, soxla li nga xamante ni moo di après entraînement, lu la mën a jariñ, demal rek ci Société Naturelle de Production. Dama ne yéexati ñàkk la, rombati réccu. Société Naturelle Bio daal dafa jóg rek ngir jàppale la. Kon nag jokkool ak ñoom ci 77 821 15 03 ngir jot seen société. Société Naturelle Production, vos nouveaux produits sont arrivés.